Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Mbégteeg bànneex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabar yi nag, dañ koy do rek coowal suuf li nga xamante ne rek ñu ngi ciy tudd première dame ba woon di Marème Faye Sall ak kii di Mansour Faye. Journal bi di Yor Yor nag moom moo daal di fësal rek mbir mi jamono ji daal di jur coow lu rëy rëy. Kii di Marème Faye Sall nekkoon ancien première dame nag ak magam bi di Mansour Faye, ne nañu kenn ku ci nekk rek jot na bénéficié wu nag ab parcelle ci diwaan bu Jama, nekk bërëb boo xamante ne rek lii di wàllum mbay nag dafa dal di dox lool nag, mu dend ak vallée du fleuve Sénégal. Ne nañu nag ñoom ñooñu jox nañ leen fa suuf niki 22 septembre 2015. Lu ñeel nag boobulee suuf, lu ëpp ci 2 millions de mètres carrés nag lañ leen daal di séddale ñoom ñaar ñooñu, bu ñu sukkandikoo ci ab procès boo xamante ne rek daal nañu koy fësal niki 9 jàpp niki. Bu ñu sukkandikoo ci procès verbal bu numéro 9 20120 CD bi nga xamante ne rek niki 16 mai 2020 la daté woon, te ki ko signé nag di maire bu Jama di woy ci turu Omar Sow. Mu nekk ab parcelle bu toll ci 1 million 300 mètres carrés yoo xamante ne rek jagleel nañ ko kii di Mansour Faye. Beneen procès tamit ñu daal di koy signé, mu ñeel nag numéro 10 20120 CD bi nga xamante ne rek établir nañ ko ci même jour bi nag, daal di koy jébbal Marème Faye Sall, mu toll ci 1 million mètre carré foofu ci diwaan bu Mbundum, nga xamante ne rek nekk na ci ay dëkk yi nga xamante ne rek daal nañ koy ràññee lool ca commune bu Kassack Nord, ca diwaan bu Sambakoli. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ne Yor Yor ñoom ñoo ko daal di fësal nag, ne nañ boobulee commune nag lii di suuf sa dafa daal di nangu lool, maanaam daal loo fa bay rek dafay daal di barke, ndax nag potentiel région agricole bi nga xamante ne rek daal na ko cay am. Boobule commune nag ma nga nekk ca diwaan bu Jama, diggante mag Ndar daal di toll ci 30 kilomètres côté frontière Mauritanie. Ne nañ nag superficie bu toll ci 1450 kilomètres carrés nag la daal di am. Jamono ji ñuy wax nag, lu toll ci 60 dëkk ak juróom-ñaar ñoom ñoo ko daal di wër, 54 yi amoo lañ. Mu nekk population boo xamante ne rek ne nañ nag ci habitant toll na ci 40 752 ci atum 2018. Ginnaaw bu ñu gisee ne rek boobule dëkk nag lii di suuf sa dafa daal di nangu lool, ndax Jama ci jëmmi boppam rek dafa nekk nag ab dëkk boo xamante ne rek ñu ci bëri rek ñu ngi koy daal di xëccoo. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jugee ko foofu nag, dañuy daal di rek addu wax nag ci kaddu yi nga xamante ne rek ña faree ci bureau municipal bu Ndakaaru nag daat nañ koy yëkkati. Ne nañ daal sonu nañ, taayu nañ ci teewaayu force de défense et de sécurité yi nga xamante ne rek ñu ngi fees dell nag ci buntu mairie bu Ndakaaru. Ñoom bureau bu municipal bi nag ña ngay daal di dénoncer rek yëf yi nag, ginnaaw teewaayu ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy force de l'ordre yi ci boobule bërëb. Mu nekk mesure boo xamante ne rek ne nañ daal jarul ko woon benn yoon, ndax situation bu nu mel nag mu ngi daal di tukkee rek ci dogal bi nga xamante ne adjoint bu préfet bu Dakar daal dina koy def, ginnaaw ba mu déclaré rek que ne kii di Barthélémy Dias nag nekkatul ci mairie bu Ndakaaru sans mu joxe ay explication lu leer. Depuis boobu ba naga ni rek ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy liggéey ci boobule mairie mer ba futt nag la ñu daal di def, ndaxte nag mënatuñoo jotee ci seen mairie, ndaxte nag ñu ngi leen di contrôler saa su nekk. Liggéeykat yi ci seen jëmmi bopp sax bu ñuy ñëw dañuy indaale seen carte professionnelle. Ñi nga xamante ne rek dañ fay dem ngir mën a lijjanti nag seen service public, pour ñu dugg sax problème la, rawatina ñi di conseillers municipaux yi fa faree, ndax ay badge la ñu yor ak ay écharpe, waaye nag dañ leen di tere rek ñu dugg fa. Yëfi nag ne nañ ëpp na te lu ëpp rek daal di tuuru, waral nag ñuy addu rek ci élimaanu jëwriñ bu njëkk bi ak ministre bi nga xamante ne rek moom moo yor wàllum collectivité territoriale ak ministre de l'intérieur nag, mu daal di yëkkati blocus bi nga xamante ne rek moo fa am, maanaam daal teewaayu takk der yi ca boobulee bërëb. Ginnaaw bu ñu gisee nag boobulee bureau municipal nag jamono ji fonctionnement bi nga xamante ne rek daal dina koy am nag bokkul ak benn yoon li nga xamante ne rek moom lay invité ci conseiller ngir ñu participer nag ci session bu jeudi 26 décembre 2024 bi nga xamante ne rek moom la ñuy jaglee ab examen bu budget 2025. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di desandi rek ci coowal Sweet Beauté. Kii di Ndeye Khady Ndiaye nag daal dinay wax ne rek ki nga xamante ne moom moo ko doon agressé ca diwaan bu Kaolack du kenn ku dul Jérôme Bandiaky. Yëfi Sweet Beauté nag daal dinay feeñaat ginnaaw 3 at nag bi mu jàllee. Ki nga xamante ne moom mooy Ndeye Khady Ndiaye dafa sàkkuwaat ci procureur mu daal di koy rek rejugé waat. Ginnaaw ab émission nag bu ñu dippee Confidence, moom Ndeye Khady Ndiaye daal dinay waxaat rek anam bi nga xamante ne moom la ñu ko agressé ca diwaan bu Kaolack. Ki nekkoon patron bu Sweet Daal dinay xam ne rek ne agression am du kenn rek ku dul Jérôme Bandiaky mi nga xamante ne rek daal nañ koy fëgg ab mandat de dépôt. Ñu ne naka xamee na kanamam bu baax a baax, kooku moo ko menacé woon ne da koy faat ba noppi nag daal di yóbbu ab téléphone am boo xamante ne rek nee na nag lii di marque iPhone la. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di rek desandi nag ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk sët ci tirailleurs yi. Daal nañuy yëkkati seen kaddu nag di naqarlu bu baax kaddu yi nga xamante ne kii di Cheikh Omar Diagne daal dina koy yëkkati nag sol ko seeni maam. Ñoom ñooñu nag nee nañu daal dinañu yóbbu kii di Cheikh Omar Diagne fa mbaxana doone benn. Ñoom sëti tirailleurs yu sénégalais yi nga xamante ne rek dañoo bootu ci ab fédération, daat nañuy yëkkati nag seen kaddu, fas yéene déposé ab plainte jëmale ko ci ministre bi nga xamante ne rek moom la ñu dénk wàllu administration équipement bu présidence. Ginnaaw nag bi mu sosee nag publiquement rek ci kanamu askan wi kaddu yi nga xamante ne daat na koy yëkkati moom ministre bi le nag, daat nañu gis ne rek yooyu les kaddu yi sabotage dëgg la, ndax nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo fi nekkoon ancien combattant, ñoom ñooñu nag te article L258 bu code pénal nag daal dinay xam ne rek que ne kii di Cheikh Omar Diagne da leen daal di sosal nag sos boo xamante ne rek sos bu rëy la, wala ñu yóbbu ko nag fa mbaxana doone benn, ndaxte nag ne nañu duñu nangu kenn koo xamante ne rek dafay taxaw nag di tilimal mémoire seeni maam, rawatina nag tirailleurs sénégalais yi nga xamante ne rek ay anciens combattants africains lañ woon. Ñoom nag yaakaar nañ ne rek dinañu ko daan moom Cheikh Omar Diagne. Li ko waral nag moo di kàddu yi nga xamante ne daal dina koy wax daal warul koon wax benn yoon. Ñu fàttali leen kii di Cheikh Omar Diagne dañ ko daal di dalaloon ci ab entretien buy am foofa ca diwaan bu chaîne, ci ab entretien ci ab chaîne YouTube bu ñu jëppee Fafa TV, mu daal di cay yëkkati yooyu le kàddu ne na tirailleurs yi ay jaam lañ, ndaxte nag ñoom ñooñu ñoo doon dóor seeni propre frère. Ci mbir mu nu mel nag li leen ko jaraloon du lenn rek lu dul xaalis. Li ko waral nag looloo jur massacre yi amoon ca diwaan bu Caaroy. Kaddu yu nu mel nag moo waral rek ñii di sët yi nag daal di meex ba fëttu rek fas yéene ko yóbbu fa mbaxana doone benn, moom mi nga xamante ne rek moom mooy Cheikh Omar Diagne. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i xibaar.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, moo ngi noonu mu nekk information yi nga xam ne nag dégtal nañ leen ko, mu nekk information yu am solo. Mbir mi nga xam ne nag bokk na si actualité jamono bi, nekk nag li nga xam ne mën nañ ne ñu bari ñu ngi si coow, muy mbirum Cheikh Oumar Diagne. Mbir mi nga xam ne nag wax na ko si tirailleurs yi nga xam ne nag Sénégal ñu bari dañoo jàpp ko ne dañoo def ay sacrifice. Mu nekk nag mbir mu ama am solo ba tax kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye sargal yi nga xam ne nag amaloon na ko. Waaye nag ñu gis moom Cheikh Oumar Diagne mu def sortie bi nga xam ne nag nekk na sortie bu surprise, ndax ñu bare bari njortu woon lu ñu mel si histoire que ne nag mbir mi noonu la demee. Dégg ngeen li mu wax moom Cheikh Oumar Diagne, wax na nag tirailleurs yi ñu si bare bari si ñoom ay traître lañu. Mu nekk nag mbir moo xam ne doy na waar lool ba jur coow lu bare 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 ci Sénégal. Ñu bari nag jamono bi am lu leen metti si Cheikh Oumar Diagne si kaddu yooyu nga xam ne yëkkati na ko, ñuy laaj ba xam moom dafa war a génnaat rectifier wax ji wala déet, wala daf koy gën a dëggal, ndax nag ñu bari jamono bi ñu ngi wax ndax Cheikh Oumar Diagne li mu wax mooy dëgg am déet. Bu fekkee dëgg la, kon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye sargal bi nga xam ne doon na ko def, ana ban njariñ la am? Moo ngi noonu, mu nekk daal mbir yu doy waar. Lu si mën di xew rek ñu ngi leen di toppal information yi, lu si mën di tukkee rek dina leen ko dégtal. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di am contentement ak mbégte saa su nekk si topp bi ngeen ñu topp. Jaa ngeen jëf.